Ñu amee relation léegi ëpp na 10 at.
Macha Allah.
Te du làmb ah. Yàlla dimbali ne ma sax ba quand on se parle, man ak moom du ñu wax sa waxi làmb. Sëriñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Kese. Xoola doom ni mu neexee, nga jël say doom yëkkati yóbbul sëñ am sa borom jaare batul maraqib, na ko jàngalal samay doom alquran.
Macha Allah.
Doom joo am Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Mamadou Lamine moo ko tudd. Tudd doom yëpp fekk naa ko. Sëriñ Bachir Baara mooy déplacé wu ñëw tudd ay doom.
Macha Allah.
Te man nag damay wax ni ma jigéen, képp ku may àndal, ki ma jàppee ngir sëriñ bi moo ma dàq lu mën a am.
Ndeysaan.
Donc ñu di ko ñaanal bon rétablissement. Di gërëm aussi les frères de Siteu, ku ci mel ni Kader, ay ñoom Abdourahmane, di yaayam yu baax yooyu nga xam ni yàquñu ci dara. Siteu li muy wax naan Baay Faal la, Baay Faal la, dëgg la ci moom de. Baay Faal la mooy Cheikh Ibrahima Fall rek la gëm. Loolu ku xam ni ak murit mel, ku xam ni ñuy dundee ak murit, boo xoolee doxalinu Siteu da ngay xam ne dafay dund ak murit. Mooy lépp lu ma am boole ko bokk ak jaam Yàlla yi. Di ànd ak nit mu def accident moto, nga ne du ma tedd ba ko jëndal ko terrain, tabaxal ko, dugal fa ndeyam. Barki dem bi mu toogee lan la wax ci Coly Faye? Coly Faye mi kat day sonn ci man, sama reliquat bu ma ko jotee dama koy jëndal kër mu dugal ci ndeyam.
Waaw, dégg nañ ko, macha Allah.
Loolu mooy ak Baye Fall, mooy le sens du partage. Après làmb ji lay wax, je parle de l'aspect, maanaam de l'aspect humain, qui est la personne. Siteu bokk na ci mbër yi gën a mën partage ci àddina, mooy joxe xañ sa bopp. Wala xaalisu làmb ni mu neexee ak ni mu sakkanee. Siteu mosoo ko dégg ci ay bulo comme day bulo wala nangam nangam nangam, mosoo ko ci dégg.
Non. Ah, xale bi sañ na de.
Kan ajaamana rafet na de, wax dëgg Yàlla. Mooy que lépp lu mu am, il préfère partager ko ak ñi mu ci mën a dimbali.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Donc ñu ñaanal suñu yaay jooju, geste bi rëy na, neex na ci xol, saf na Balla Gaye, saf na ay mbokkam.
Macha Allah.
Ñu di ko ñaan yaay, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla kàttanal ko, Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin.
Ba tey li mu yaakaar ci doomam ji di yéene, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu fekk lépp, Yàlla bu ñu seetal dara ci gannaaw ma jigéen.
Amiin, amiin yaa rabbi, macha Allah. Du
Maji.
Du da ngay nelaw? Ah, yaa ngi Ayca, lan la nan nga gisee yow itam visite boobu nga xam ne suñu yaay ju baax jooju ak ay doomam, ay famille am daal di jóg nañu def déplacement dem seeti Balla Gaye?
Maa ngi fi de.
Nan nga gisee acte bi?
Jërëjëf Madji, muy acte boo xamante ne sénégalais yëpp rafetlu nañ ko comme niñ ko gisee ñu nit noonu rek lañ ko mën a rafetluwee. Mais dafa am benn anecdote bu ma bëgg a rappeler rek.
Aywa.
Man yaayu Siteu, man ak Bour Gueweul ñoo dem jël ko, fekk bés boobu tamit dafa daan comme nii làmb. Mais mère bi boo ko gisee en face da ngay xam ni kii nii rek la mën a mel.
Ndeysaan.
Seede bi ci kanam bi, ci jëb bi, da ngay xam ni kii
Yaay la.
magum lislaam la. Da ngay xam ni kii mas mag bu am yar moo gën a gën a gën a gën a jafe ci Sénégal.
Dëgg la.
Mooy mag bu am dal moo gën a gën a gën a gën a jafe ci Sénégal. Mag bu amee yitte nii, bu amee nii yitte nii, yaayu Siteu moo gën a jafe ci Sénégal.
Ndeysaan, macha Allah.
Yaay dafa neex. Mas aw ma yaay, man dunduma ak ki ma jur, man xaw ma cofeel boobu.
Aywa. Du bul dugg foofu.
Mais damaa xam ni mère bi amee yitte, am yar, am dal gi, am non
Mag mu yaru la de.
Tey.
buy wax sax voix am du jóg.
Macha Allah.
Tey mu def jëf ju mel nii. Am na yaay yu bari yu mu jàngal, am na mag yu bari yu mu jàngal, muy papa, muy yaay. Mi ngi soog am ci histoire làmb. Sa doom di bërëg adversaire am, bërëg moom daan ko, mu jëlee si ay jafe-jafe, nga dem yëkkati sa tànk. Mas moo tax dox mbokk la ñuy wax. Ñu ne tiyaaba gi si nekk.
Dëgg la, dox moom.
Yaayu Siteu lii mu def, sénégalais yi seen xol yépp bég si. Wallaay bu ko Yàlla fayee gaw ma ah bis bu ko Yàlla fayee, ndax li mu def xolu sénégalais yee si gën a bég.
Ndeysaan, ndeysaan. Ko moom def nañ ko moment national wala ñu international ko.
Non, moom fi mu ne nii mooy président, mooy président moment national.
Waaw, macha Allah.
Jëf ji mu def nag man bettu ma, dama ne la Fekk naa ko këram, man ak buur jël ko interview. Bés boobu laa xam ban maire lañ jàkkaarloo. Bés boobu laa ko jàpp ba tey.
Ndeysaan.
Geste bi mu def nag day wane ni mbër yi ñoom it nañu xam ni làmb làmb la, waaye su jeexee jeex na. Maire bi jàngal na kilifa yi, waaye jàngal na adversaire yi naka la ñuy aborder làmb, mooy bu jeexee jeex na.
Mais li dafa rafet sax, dafa war di am sax. Parce que après animosité yi am entre guillemets balaa combat yi, dinañu xasante, dinañu def lii, dinañu def laa, dina rafet trop mbokk yi après ñu dem doxan dox seen biir pour indi calme ak jàmm ci diggante xale yi quoi.
Mu def naa ko ci diggante Zarko ak Ada Fass. Zarko ñëw Grand Yoff, ma yóbbu ko kër Ada Fass, yaayu Zarko ñaanal ko.
Ndeysaan.
Ne Ada Fass, man yow sax yaay sama mbër, Zarko du sama mbër.
Ndeysaan.
Mooy yooyu la ñu war a jëfe.
Waaw.
Ndaw ñi jàng si. Mais en tout cas maire bi li mu def, ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu bari.
Amin amin amin.
Di wax ni Siteu nag mook Balla Gaye ay frère lañu. Ñi topp si ginnaawam tamit ñu xam ni ay frère lañu. Làmb su jeexee jeex na.
Dëgg la.
Kaddu yu ñaaw yi ñu si daan yëkkati, c'est juste pour daan neexal làmb, waaye nañu xoolati li nga xamante ne moo di kaddu yi. Lu mu gën di dal, lu muy gën di bari di neex, dëgg la. Mooy am njaay joxul jóob bi mënta ñàkk ci làmb. Làmb ak coow ñoo ànd. Mooy Balla Gaye mënoo ñu daan, Balla Gaye mënoo ñu lii, yooyu mënta ñàkk ci làmb. Bu weesoo loolu, làmb la su jeexee.
Mais bu duuma dama gis ni mbër yi dañoo bëggante sax en fait.
Mais
Parce que tey xoolal Ada Fass ak Liss Ndiago, ñoom dañoo sax rusante, dañoo
ba xam nga ni kenn xoolul,
Kenn xool sa
rusante sax.
kenn ku nekk xoolal sa morom.
Mais oui.
Muy geste boo xamante ni dafa moo lay wan ni, moo lay wan ni mbër yi ñëw, dama ne ñii ñëw nañu jàng si geste yooyu noonu.
Walla yéeme na de. Ah, macha allah.
Mooy ñu boole la ak sa moroomu mbër, ngeen taxaw signature nga naan ko nawloowu ma la. Yooyu nañ ko bàyyi. Dañ ko fay 100 millions exemple, fay ko 100 millions, nawloo tax yéen ñaar ngeen daje.
Wax dafa garaaw de. Dëgg la.
Kon kaddu yooyu noonu mooy yi may wax nii, yooyu la ñu war a bàyyi. Bu weesoo yooyu, leneen luñ si wax baax na, parce que signature la, dañuy neexal, dañuy jaay li nga xamante ne moo di journée bi. Mais en tout cas li maire bi def, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal Balla Gaye tamit, di ko wax bon rétablissement.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye 2, c'est Balla Gaye 2. Sérieusement, Balla Gaye 2, maire yi dañ ko bëgg, paa yi dañ ko bëgg, jànk ji dañ ko bëgg, xale yi liir yu juddoogul yi sax seen dañ ko bëgg, ndax loolu Yàlla moo koy def.
Ndeysaan.
Te Balla Gaye 2
Monument la.
amul dara lu mu def lu ñaaw ci làmb.
Wallaay.
Lépp lu mu def ci làmb wàccoog naag ñëpp.
Wàccoon nag ñëpp. Macha allah.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm daal ak ay mbokkam, di ko ñaanalaat Yàlla may ñëpp xolu muñ, ndax làmb daa metti, far daa metti.
Te Yàlla may ñëpp xolu muñ nag. Waaw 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 waaw. Nanu muñ rek.
En tout cas daal maire bi def na geste bu rafet.
Macha allah.
Waaw, def na geste bu rafet daal.
Yàlla nay maam incha allah. Alors sëñ Bour, nañu wax ci blessure bi. Donc wax ji bëri na trop autour de cette blessure. Ñi ñuy naan 2 semaines avant combat bi, ñii ñi ngi naan après open press bi la gaañu. Sëñ Bour, yaa ngi fi?
Maa ngi ci yow, maa ngi ci yow.
Waaw, ñi naan après open press bi la gaañu. Dégg naa sax ni ginnaaw gi tamit daa xaw ma la, ñi naan baaraam bi daa lii.